Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Melokaan woo nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadiisu Xudayfa, da nga koy fekk lu bari ci tariqa bi di tariqatu tijaaniya, ndax niñ la koy présenté ci kaw, bu fekkee ne xëy na xamoo dëgg-dëgg moom lu baax rek nga ciy gis. Léeg-léeg damay faral di wax ne xëy na moom sax moo gën a mën a tromper ci yeneen yi, ndax léeg-léeg xam nga ki nga xam ne moom daf ne du julli du woor, wala mu yor yeneen i mbir yoo xam ne ñëpp xam nañ ne lii moom dëppoowul ak diine, loolu moom daanaka même ataa ñi jàngul xam nañ ne ay caaxaan la. Waaye koo xam ne nag moom la mu indi dajaa bari lu bari lu ca nekk loo xam ne dëppoowul ak diine, mais nag am na luy feeñ ci kaw loo xam ne moom boo koy xool nii ba nga naan lii moom diine kese la, ndax dañ naan la da ngay tudd Yàlla suba ak ngoon, dañ lay wax ne la ci seeni charte da ngay julli ji ca mbooloo ma, nga xam ne yow sax julli da nga koy julli ji ca mbooloo ma. Xam nga yooyu wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xam ne yu baax la. Bu dee julli ci mbooloo ma lu baax la, bu dee tudd Yàlla suba ngoon gi itam, bu dee jëmmi tudd Yàlla yi sax ci alquran ak sunna lu baax la, waaye donte la ñoom leneen lañu indi. Mais li ma bëgg a wax rek mooy léeg-léeg li ñuy présenté ci kaw mën nañoo nax ñu bari. Moo tax cheikh bii di Ali Ibnu Muhammad Daxilala ci téereem boobu mu tuddee at Tijaaniya day wax ne fooguma woon mukk, njortuma woon ne tijaan yi gëm nañu pas-pas bii ñu tuddee wahdatul wujud, ndax nee na li ñuy feeñal ci ak mbaax, li ñuy feeñal ci ak mbaax, nee na moo tax jàppul woon ne pas-pas boobu mu ngi ci biir tijaaniya lu dul bim ci commencé gëstu la koy door a xam. Moo tax lu baree bari xëy na ku duggul ci seen biir ci yenn mbir yi ba xóotal, xëy na mën nga ko bañ a xam, ndax du doon lu ñuy wax ci kaw. Loolu nag bari na lool ci ay mbir yoo xam ne ki nga xam ne mooy mu assis bi ki fondé tarixa boobu, bari na ay mbiram yoo xam ne xëy na léeg-léeg sax soo ko waxee nit ci biti dal naan la non lii moom amut. Moo tax léeg-léeg sax nga wax dara ñu ne la déedéet, loolu yéen a koy sos rek, waaye loolu amul, loolu amul, te fekk noonu la amee. Ñaareel bi mooy balaa ñu ñëw ci ay waxam yooyu, ñu xam ne itam Cheikh At-Tijaani dafa jaar ci ay turuqu suufiya balaa muy créer tarixaam. Maanaam dafa jaar ci ay tarixa yu bari door a créer ab tarixaam. Loolu na xëy na mën nga ci jàng ne kon xëy na tarixa ya mu jaar am na expérience bu mu fa jëlee. Loolu moo tax xëy na bi mu créer tarixaam mu am yu baree bari yu mu ko booleel. Moom sax day wax ne tarixa yëpp boo leen seetloo dañuy dellu ci tarixa bi di Achadiliya, ba mu des tarixaam, moom tarixaam day dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ñu tuddee ko al muhammadiya. Loolu itam tax na lu bari lu muy woote ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ci mbir yoo xam ne maanaam dafay nekk lu impossible mu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënul nekk. Exemple, tarixa bi fi mu ko basé mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jox. Loola ci boppam tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf caa nekk, ndax boo demee ci Jawaahirul Maani dafa am fu muy tuddee ngëneel bi nekk ci salaatul faatixi lima uxliq, ngëneel bi ci nekk ak yiw wi ci nekk, nga xam ne lim ko jox ci aw yiw Yàlla rek xam nu mu toll. Nee na mbir la moo xam ne xel sax mënu koo xam, maanaam ngëneel bi nekk ci salaatul faatixi nee na xel mënu koo peeg, kon yiw woowu Yàlla rek xam nu mu toll. Ànd ak yiw woowu li muy bari bari yëpp ak ngëneel boobu yëpp, Ali Harazim mu ne dama ko laaj ne ko wa hal kaana sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam aaliman bi hadha al fadli al mutaaxir fi waqtihi? Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na yiw wi nga xam ne wala ngëneel bi nga xam ne dafa mujj ci waxtuum, maanaam mu ngi door a ñëw, ndax yonent bi alayhi salatu wa sallam xamoon na ko moom? Qaala naam, mu ne ko waaw, huwa aalimun bihi, xamoon na ko. Xëy na ñi moo la wax ne xamu ko woon, ndax diina moom mënoo cee woote lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon, mu ne xamoon na ko. Ali Harazim me nee na ma ne ko wa lima lam yadkurhu li ashaabihi? Waaw, lu tax kon tudd lu ko saxaaba yi radiyallahu anhum wala ridwanullahi alayhim ajmain?
Lima fihi min hadha al xayri alladi la yukayaf, ngir yiwu bëri wi nga xam ne kenn mënu la koo melal wax la num toll. Nee na mu ne ma manaahu amraani, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax xamalu ko saxaaba yi ñaar moo ko tee xamal saxaaba yi. Mu ne al awal annahu alima bi taxiri waqtihi wa adami wujudi man yudhiruhu llahu ala yadayhi fi dhalika al waqt. Bu njëkk bi mooy xam na ne yi woowu dee waxtum dafay yéex, ñëwagul, te itam Yàlla feeñalagul ku muy feeñ ci ay loxom ca waxtu woowa, mooy ca waxtu saxaaba yi. Kon ki ko war a indi, ki mu war a feeñ ci ay loxom mooy moom Seex Tijaani. Kon mu ne loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy annahu law zakara lahum hadha al fadl al azim fi hadha al amali al qalil la talabu minhu an yubayyinahu lahum li shiddati xirsihim ala al xayri. Nee na ñaareel bi mooy moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu tudduloon saxaaba yi ngëneel gu màgg gii nga xam ne jëf ju tuuti ngay jëf am yiwu bari wii, nee na konoon saxaaba yi danañ sàkku ci moom mu leeralal leen ko, ngir ñoom dañoo xëroon lool ci aw yiw, te loola ki mu waroon a feeñ ci waxtum feeñagul woon. Léegi wax ji kon day wane ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yiwu bari wi mu wax ni yëpp, nga xam ne moom nee na Cheikh Tidiane tariixaam ku ci bokk, loolu dinañ ci ñëw, da ngay dugg aljana te duñ la xisaab ak yu mel noonu. Maanaam yiw wi mu wax yëpp, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoon na ko, waaye daf ko dencoon, waxu ko saxaaba yi, da doon xaar ba ki mu war a feeñ ci ay loxoom ñëw mu wax leen ko. Loolu nag day wane ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu xamoon nëbbu ko. Loolu mooy kitmaan, ndax kitmaan mooy lu nit ñi aajo woo nga nëbbu leen ko, waxoo leen ko. Loolu nag ku nekk xam ne ne dafa wuutee ak li sax, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi nee na ko balligh ma unzila ilayka min rabbika, jot li liñ wàccee mu bàyyee ko ci sa borom. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xajatul wadaa mu ne ndax jot li naa saxaaba yi ne waaw, mu ne Yàlla seedeel. Aïcha radiyallahu anhu doon wax ne képp ku leen wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbbu na dara, faqad a'zama ala llahi al firya, kooku dee duural na Yàlla duur wu rëy. Al imam Ibnu Hazm mu ne képp koo xam ne day wax naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jagleel kenn lenn, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagleelul kenn dara, du soxna, du doom bu jigéen, du doomu baay tax, du ku xonq, wala maanaam li mu jox ko xonq moom la jox ko weex, li mu jox ñëpp moom la jox ñeneen ñëpp, moom la jox jaam bi, moom la jox sang bi. Maanaam daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi ñëpp ci yem, ñëpp la ko jox, amul kenn ku mu jagleel dara. Ibn Hazm mu ne képp koy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko mu jagleel wala am na lu mu nëbbu, nee na loolu kufru la ijmaan. Loolu boroom xam-xamul islam dañoo dëppoo ne loolu kéeféer la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasallam li ko Yàlla jotali loo woon amul dara lu mu ci dul jotali, comme ni mu ko waxee ci ay ahadis yu bari. Kon lépp la jottali moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jëmmi nga ne yiw wi xamoon na ko waaye jottaliwu ko woon, dara doon xaar ba nga ñëw, loolu ci boppam tuumaal ko la. Te loolu toujours ci lañ tabax tariixa bi.